Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV, seneweb.com. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci lakk gu metti nga xamante ni am na biig ci guddi diggante 1 waxtu jàpp 2 waxtu ca marché bu Kaolack. Lim bu toll ci juróomi cantine, seeni borom ñàkk nañ fa ndax lakk gi metti ga mu metti woon. Dinañ wax itam ci li nga xamante ni ñenn coow li dox diggante ñi féetee ca diwaanu Touba, bokkee ca COJER bu APR ak réew mi. Ginnaaw ndaje bañ fa doon def, xeex la mujjee ba ñu bëri am ca ay gaañu gaañu. Njiitu réew mi Macky Sall bataaxal la yónnee ngir rek daal di ñaawlu conflit bi dox diggante Israël ak Palestine. ONG Jamra daal di koy xeeb loolu. Moom Mame Makhtar Gueye daal di jàpp ni Sénégal dafa waroon daal di wane bu baax taxawaayam jëmlee ci wàll wi te dakkal lépp li nga xamante ni kon dina ko lëkkale ak réewum Israël. Daan wax itam ci li nga xamante ni moom moo ñeel kii di Khady Badiane mu réer korité ba nëgëni si gis nañu ko mu daal di faatu ci anam yu jéggi dayoo, ndax ña nga ko rek daal di takk, tax ba askan wu ko gis nag woo wàllukat yi. Ginnaaw bi lañ ci ubbi ab l'enquête. Dinañ wax itam ci li nga xamante ni ñeel na kon gang bu mag bi nga xamante ni teg nañ ko loxo ca diwaanu Touba Mbacké, mu di ñett nit ñoo xamante ni ñoom ñoo tere woon nelaw askan wa, waaye laataa ñu leen jàpp jot nañoo jàmmaarloo ko police ya ba ñenn jot cee am ay gaañu gaañu. Promoteur immobilier bii di Thierno Ciss moom tamit teg nañ ko loxo, ma nga ca garde à vue ca dikk ginnaaw bu mu wàccee ca AIBD jógee ca Makka lañ daal di amal lu ni mel. Moom nag lañ koy tuumaal moo di luubal jëm ci wàllum jaayum suuf, nga xamee ni nag kam ca joto escroqué bokk na ci animatrice bi di Amina Poté. Bassirou Touré moom mi nga xamante ni dañ koo jaawale woon ca diwaanu Touba ak sët xalifa général ba, teg nañu ko loxo. Moom itam fi mu nekk nii ña ngay càmbar mbiram, ndax dañ ko rek daal di defeere ni ki démb ca tribunal bu Diourbel, jëm nag ci ñaawteef yoo xamante ni def na ko jëm ci wàllum càcc ak yeneen yu ñuy xeetoo. Dinañ wax itam ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum kon li nga xamante ni moo di bitim réew ak li jëm ci ndajeek ëngamloo bu mag bi nga xamante ni ëmb na dirigeant yi nekk ci réewum Afrique, ñu nar cee waxtaane wàllum koom ak yeneen yu ci xeetoo, jëm nag ci joyanti Covid 19 bi, rëkk-rëkk yamu def. Dinañ wax itam ci li nga xamante ni ñeel na wàllum conflit Israël ak Palestine ak kàddu yi nga xamante ni Recep Tayyip Erdogan yëkkati na ko daal di koy yóbbante Joe Biden. Waaye duñu fàtte tàggat yaram. Lii lépp bu ngeen taaxirloo ma daal di koy faram fàcce. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dooree kook na ma ko junjee ca ndoxteel ga, lakk gu metti gi ñuy am ca marché bu Kaolack diggante 1 waxtu jàpp 2 waxtu. Ñu ciy nemmeeku nag mu nga amee ca rue Caniveau bu Dégol ba. Lu toll nag ci juróomi cantine, seeni borom ñàkk nañu ko. Mu doon nag ay magasin yi nga xamante ni dañ fa doon amal ay dépôt, nekk cantine yoo xamante ni daanaka lakk ga metti na metti goo xamante ni sapeur ya def nañ fa ay waxtu yu bari ngir mën koo rek fay. Ni mu ko waxee ci diwaanu Touba, loolee ñeel wàllum politique diggante COJER bu APR ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ca réew mi. Gannaaw ban doon amal nag ab ndajeek ëngamloo ca kon mairie ba, Abdou Lahad Ka woote ko, la mu mujjee moom moo di xeex seenub diggante ba ñu bëri am ci ay gaañu gaañu. Ñu féetee ca réew mi ñoom la ñu bëggoon moo di ñu daal di tas comité de pilotage bu forum ba. Jamono jooje ñu féetee ci APR ne woon déet du ca dal. Moom àdduna ca jëmle Barthélémy Dias, ginnaaw janoog taskatu xibaar yi, la mu wax moo di njiitu réew mi Macky Sall tuuti na ci mën a daal di dindi li nga xamante ni moom moo di Dakar. Moom la mu jàpp moo di loolee prox ndollu képp la guy wane ni ñoom mënuñoo gañe Dakar, tax nag ñu bëgg a daal di ëlëmal xelu askan wi, daal di koy jaarale fu ni mel. Mu ne nag loolee du ko sax xalaata seetaan mu am. Wax itam ci gouvernement bi nga xamante ni def na ko, mu di jébbal bataaxal wala boog fësal ko jëm ci naqarlu crise bi am diggante Israël ak Palestine. Ci ab communiqué la ko rek daal di fësal ne la mu bëgg moo di ñu daal di koy dakkal gannaaw ba mu ko ñaawloo. Moom nag mi nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye bu Jamra, mu ni loolee xeeb na ko lool te day wane ni sax nag Sénégal àq ba mu jox dëgg-dëgg wàll wi des na, te day may ni luy rek daal di wan ne dañoo am ab féete seen diggante Israël. Moom Makhtar Gueye la mu rek daal di wax moo di gouvernement bi dafa waroon daal di wane naqaram dëgg ci faat Gi ñuy faat doomu jullit yi, ñu daal di dakkal li nga xamante ni moom moo di bombardement yi nga xamante ni Israël moo koy def, ba noppi jébbal ab bataaxal boo xamante ni danañ ko daal di jox ambassadeur bu Israël fii ci Dakar ngir rek daal di mën a wane seen taxawaay ci boobule conflit. Wax ci mbirum escroquerie bu ñuy tudd journaliste bu Walfadjri bi di Pape Ndiaye, moom chroniqueur judiciaire bi, gannaaw ba nu dàqee taxawam ci kanamu juge bi ca tribunal bu flagrant délit bu Dakar ba 31 mai. Bu ñu saa di sukkandikoo ci information la fay rek daal di tukkee. Kon ñaareelu plaignante ba di A Diop, moom daal di nañ koy jébbal lu toll ci 1 million boo xamante ni dafa jëm ci ñuy delloo ko koppar ya ko rek daal di soxal. Addu ci jëye ji nga xamante ni am na ci quartier Santhiaba Sud nekk ci diwaanu Louga, ginnaaw korite ba nëgëni si ñu koy wër, moom Khady Badiane Diack teg nañ ko gët, waaye anam gu jéggi dayo lañ ko rek daal di fekkee. Mooy nag ñu daal di koy faat, daal di koy takk, te xamuñu nag ñu def boobulee ñaawteef ndax dañoo nàmm seeni tànk daal di daw. Lu toll ci 5 fan a ngi nii nag seen waa kër mënuñu ko woon daal di teg bët. Altine ji bu 8 waxtu jotee lañ ko daal di fekk ci ab bâtiment boo xamante ni dañ ko doon tabax te yeggul ca Bagdad, nekk ci gannaaw palais bu Djily Mbaye bi. Gannaaw nag bañ ci defee ab constat la ñu daal di yóbbu néew ba ca morgue bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Police bi nag daal cay ubbi l'enquête. Élément wu groupe recherche d'intervention dem ca plage bu Yaraax daal cay amal ab jàpp bu am solo, ndax foofee fekk nañ fa gaal bu daal di wàcc jóge ca Casamance, indaale lim bu takk ci chanvre indien. Loolee nag ma nga am biig ci guddi. Moom dealer ba nag doon na rek daal di wàccee boobule drogue. Kon ca jamono joojee lañ ko sax daal di teg loxo, gannaaw bañ ko doon xaaree foofee ak lu toll kon ci 5 kilo ci chanvre indien. Loolee nag ñu ngi ci daal di toftal sax ne gaal ga ko wàccee dafa mujjee daal di rëcc takk der yi. Promoteur immobilier bii di Thierno Ciss teg nañ ko loxo, ma nga ca garde à vue ca dikk. Ginnaaw nag ba mu daal di wàccee ci AIBD jugee ca Makkatal Mukarrama lañu ko rek daal di yóbbu, ginnaaw plainte yu bëri yoo xamante ni gàll nañ ko ci ndoddam. Ci fàttali, animatrice bi nekk ca TFM di Amina Poté dañ ko escroqué woon jëm ci wàllum suuf yoo xamante ni jëndoon na ko, mu di ñaari terrain yu nekkoon ca Kunun ten sax nag ñu doon wax ñi ko moom moo di domaine national. Loolee waraloon kon li ko lëkkale ak Thierno Ciss. Gang bu jéggi dayo nekk ca diwaanu Touba Mbacké, takk der yi teg nañ leen loxo. Bokk na ci góor gi Saw, Mamadou Ka ak chauffeur am bii di Talla Diop. Ñoom ci talaata ji lañ leen rek daal di teg loxo. Ñi ko amal ñoo di ndawu commissaire divisionnaire bu Bassirou Sarr. Ñoom nag ka ko jiite woon sax boobule mafia moom moo di Malick Ba, moom mi nga xamante ni sax nag jot na rëcc ginnaaw xeex yu metti yoo xamante ni doxoon na seen digg ak policier ya. Waaye nag la cay ñaaw mujj nañ ko rek daal di kon moytandiku ca diwaanu Touba googee nga xamante ni kon Mamadou Ka ak Malick Ka ñoom dañoo rek daal di sumb boobule xeex, jàmmaarloo ko policier yi ba daal di génnee ay jaas yi dóor leen ko, ñu am ci kon ay gaañu gaañu, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der ya fa teewoon ci boobule intervention. Ginnaaw bi nag lañ ci daal di ubbi ab enquête préliminaire ngir daal di wër ñi ci des. Lu ci mënti am nag, ñett ñi nga xamante ni ci samba boo yooyu lañ bokkee, kon ci talaata ji lañ leen daal di defeere ci tribunal bu grande instance bu Diourbel. Mbir yi itam di gën a daal di tar ci kaw Bassirou Touré, moom mi nga xamante ni itam defkatu ñaawteef la, ñu jaawle woon ko ak sët bi nga xamante ni ci xalif général des Mourides bi la, ba jot ko dóor dóor yu metti fan yi ñu weesu. Moom mi nga xamante ni nag moo di Bassirou Touré, maître coranique la, di jàngalekatu daara. Moom nag ni ki démb lañ ko daal di defeere ci tribunal bu Diourbel ngir bokk bi mu daal di bokk ci wàllum ñaawteef, sàcc ak yore oto boo xamante ni dañ cee yàpp ay arme ba mu fees. Wax itam ci li nga xamante ni moom moo ñeel Akon. Akon nag moom ay yoon yu bari lañu rek daal di def laataa ñu koy teg loxo ca diwaanu Pikine nag, moom mu lëmbe woon askan wa, waaye nag mujjee naa daal di wax lan moo doonoon ay pexeem ba muy mën a rek daal di rëcc ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. La moo daal di xamle moom Akon moo di ab téere daal bu doy waar la yoroon. Téere boobee saa su ko takkee dina xam ni kon ñoom takk der yooyu ñu ngay ñëw wala ñëwuñu. Da daan faral nag di seere ci ndiggam. Bu seeree nag lay daal di xamle ni ñi ñu ngi koy rek wut si, ba tax muy mën di daw. Waaye nag ci bés bi nga xamante ni nee na lañ ko doon daal di teg loxo, dafa fekkoon mu daal di tekki boobule Tiireem boobule téereem nga xamee ni sax moom ñoo ngi ko tegee loxo ca quartier bu Ficc Micc. Ci wàllum faux billet itam amatina coow, ndax teg nañ ci loxo benn jigéen ak ñenn ci ay complice am gannaaw bañ ci nammee woon daal di koy defar. Loolee nag gendarmerie moom moo ko daal di amle ginnaaw ab enquête boo xamante ni def na ko. Kañ ca teg loxo moom moo di Nicolas Binta ak Ibrahima Faye. Ginnaaw nag moom ba mu daal di jógee ca biti réew, Nicolas la daal di sàkk woon ca Binta mu daal di koy seetal machine boo xamee ni ci lay mën a defaree yooyu les faux billets. Loolu nag moo waraloon mu daal di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Faye ngir daan mu gunge ko ci fa mu koy rek daal di jëndee. Kon loolu yi la ñu daal di nettali ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yi. Moom mi nga xamante ni kon moo di Ibrahima Faye di wax ni moom ab maçon la woon te ma nga rek daal di xamee ki nga xamante ni moom mooy Nicolas ci ab chantier. Nicolas moom di xam ne deful woon lu dul rek di jënd ab imprimante. Ci kaw loolee lañ ko daal di teg moom ay daan yu toll ci 2 atu kaso yoo xamante ni benn ba dina ko tëdd. Ki nga xamante ni kon moom mooy ñaar ña ca des, Ibrahima ak Binta, kenn ku ci nekk di nga tëdd benn weer ngir rek bokk nga ñu bokkoon ci defub ñaawteef bi. Addu lu jëm nag ci xibaar yi nga xamante ni ñeel na wàllum Covid 19 bi nga xamante ni buñ ci rek daal di xool, tey jii am nañ lu toll ci 24 cas yu positif, 15 ya nekk ay transmission communautaire, 17 nekk ay test yu négatif, 9 ya ay cas grave lañu. Buñ koy xayma toll na ci 153 nit ya nekk ca ndoxuy docteur ñu leen di faj. Ci xibaaru bitim réew, lu toll kon ci 30 dirigeant africain ak européen ñoom ña ngay daal di def ab ndaje ca talaata ji ca diwaanu Paris, jëm nag kon ci Organisation économique internationale yi nga xamante ni def nañ ko ñeel sommet bañ ca rek daal di amal. Loolee France moo ko rek daal di sumb ngir daal di fexe na mu daal di dimbalee réew Afrique yi ñu daal di génn ci ndóol gi nga xamante ni kon Covid 19 bi dugal na leen ca gannaaw ñàkk yu bari yi nga xamante ni def nañ ko fa. Wax itam ci li nga xamante ni ñeel na conflit bu Israël ak Palestine, Recep Tayyip Erdogan moom nag moo daal di génnee ay kàddu teg ko ci Joe Biden, ndax nee na deful lu dul daal di indil jàppandal ñoo xamante ni defuñu lu dul di faat ay bakkan, ba mu rek daal di koy dippee ne ko say loxo danga ko sóob ci ab gaarub deret bi nga xamante ni jëmul lu dul ci daal di soutenir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Israël jamono ji ñuy faat doomi bande bu Gaza. Loolee nag mu ngi ko daal di xamle tey sàkku ci moom itam mu xoolaat doxalinam. Wax ci wàllum tàggat yaram, sélectionneur gaynde yi Aliou Cissé dina daal di fësal liste bi nga xamante ni moom moo ñeel ñi nga xamante ni ñoom ñooy joueurs yi nar a dox wala bokk daal di jouer amical bi leen nar a lëkkale ak Zambie ak Cap-Vert. Bu ñu rek daal di xoolee kon ca liste ba, mën nañ cee xaar Salif Sané, Lamine Gassama, Habib Diallo, Saliou Ciss, Sada Thioub, Habib Diallo ak ñeneen ñi nga xamante ni dinañ dugg ca tanière ba. Waaye ñu ngi ciy nag njott itam dellu si Pape Alioune Ndiaye bokkee nag ci ki nga xamante ni soxla nañu ko ci li nga xam ni moom moo di kon liste bi de. Kon moom bu ñuy fàttali sax ma nga daal di rejoindre ñi nga xamante ni ñoo leen di Al Ain, boobule club saoudien nga xamante ni moom moo taxoon ba ñu gëjoon koo gis ci pelouse bi, taxoon mënul woon a bokk kon ci jongante yi ñu mujjee def. Mbokk yi, fii la ñuy rek daal di buuree xibaar yi ñu leen jagleeloon tey jii. Jërë ngeen jëf.